Bismillahi rahmani Alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal ardi wa ma baynahuma fi sittati al-ayyam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, malikul hudus salam, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sayyidil anam wa misbahis salam, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bil ihsan ila tahahubatin lil layali wal ayyam wa sallama tasliman.
Jëndal leen ma trois yi si ngeen ba.
Amma ba'du, aqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Xaraja, génn na, Cheikhul Xadim, Serigne Touba, radiyallahu anhu, yal na ko Yàlla gërëm, min Touba, bàyyi ko Touba, ila Mbàkke Baari, jëm Mbàkke Baari, yawmu sabti, di bisub samedi, saani mina sahri sawal, 2 fan ci weer kori, sanatun 1312 hijra, ci atum 1312 ci gàddaay gi, al muwaafiq 29 mars 1895 miladiya. Wa baqiya, mu des, allazina, ñooñ nga xam ne, kaanat, nekkoon na, tarbiyatuhum bil xidmati, mu leen di tarbiya ci liggéeyal sëriñ bi, bi Touba, ci Touba. Fa zahaba, ñu ñëw, kasirun, ñu bëri, minal muridina, ci muridi, liltihaaqi bi cheikhi, ngir ñu daje sëriñ bi, fi Jolof, sa Mbàkke Baari Jolof. Wa baayahu, mu jaayante, Cheikhul Xadim, Cheikhul Xadim, amiru mantaqati Jolof, buur ba Jolof, Samba Lawbe Njaay. Min asbaabi baatinihi, bokk na ci sekkere baatini, li safari Cheikhul Xadim, ci tukkib sëriñ bi, radiyallahu anhu, yal na ko Yàlla gërëm, ijaabatullahi taala, nangu Yàlla bu kawe bi, li da'watihi, ci ñaanam, wa maqaamaatu lati, ak ay maqaama yoo xam ne, kaanat, nekkoon na, yatatallamu, mu koy feeñal, ilayha, te Seexul Xadim. Hiya, maqaama yooyu, wusoolu, àgg, ila kamaalil imaani, ci imaan bu kenn musta egg, wa kamaalil islaam, ak islam bu kenn musta egg, wa kamaalil ihsaan, ak ihsaan bu kenn musta egg. Te mooma at la Bamba sañci Baari, bi izni xaaliqil baraaya baari. Fekkoon na taaliba ya gor fa weela, mu romb gor ba, gor ba Yàlla yeela. Ba mu amee 5 weer fa Baari, di dugg xalwatu di ñaan lil baari. Seytaane dem ruuxale koog nasraani, ne leen jihaad lay fexe fi Suudaani. Tubaab ya yónnee wisit lu karga, di seet balak doom gis fa téere warga. Te mooma at la Yàlla xar seen xol ya, def saragal Seex Bamba soppi xel ya. Te mooma at la Yàlla xiir borom Ndar, mu woo Sëriñ Tuuba mu wuy ji leen Ndar. Bamba yebal Maam Cerno Ibra Faati, mu wuy ji Ndar di niroog gaynde baatin. Ñu boole koog waa ji naan Demba Kebe, tubaab ba naa leen Bamba lay febi ebe. Ba mu demee Ndar noon ba yër leetar ba, ne leen garab banqaas yaay tiitar ba, danaa folli banqaas ya denc mboot ba, sànni ci àll ba tasaare tool ba. Ma Abduloo kalaame koog borom Ndar ak Ibra Fatim Sarr mu dekke barbar. Jootoo ko laame jilbe buuram Ñooro, ba Cheikh Malik bay maamu Ñooro, ba Cheikh Abdul Qadir Tijaani, Mahadi Samba Sadio fi jiiraani. Te mooma at la tente noor kalaame Seexi Bawol ngir bëgg a fay islaami. Jarbaat bi moo jébbal woon dem tuubi, ndeyam di jooy mu naa ko tuubi ruubi. Seex Babacar Jaañ Njaay, Sëriñ Mor Maane, Sëriñ Ali Juuf ñi lee ko daane. Keroog dalee na woo ko pencam Lambaay, danaa leen tàqale ak laxasaay. Keroog dalee na boole sol ci wërmbal, ni kenn kenn farba jaangay darbal. Muy bocci ay kabar di feeñal damu, di boole door ak yow amul far jàmm. Te naan ba leen Cheikh Bamba, Bamba rendi, murid yëpp ña nga naan ba mandi. Murid ya naan ko Bamba nas na ruuyi, yawmal alastu yow faral tari nooyi. Sëriñ Mamar Maane ko tontu booba, ne ko dangay kàcc, dañuy dem Tuuba. Folli la tey teg sa ndomba tànk, moo gën a yomb li nga wax noo lànk. Dagg na fees penc ma daal di jaxasoo, murid ya xaaju mbar ma daal di laxasoo. Murid ya ñëw Tuuba xibaar ko Bamba, mu xëy ne ñaanal leen ko tas naa jal ba. Ceddo ya dem kalaame ko borom Ndar, mu naan leen da ngeen mokk ba mel ne aw dar. Te mooma at la tenta noon Ndar meelu, boobee la rey mu sàmm ne wëndeelu. Keroog la gàddaay wuti réewam Ñooro, di fekki lam de jilbe gaaya leeru. Ba mu demee ba weesu réewam Saalum, ñu wër ko mbar ma des ci faf ne maalum. Keroog la fekk Seex Bamba ngir tuubal ko, Seex Bamba daa murid ngeen jéggal ko. Te mooma at lañ ko woo mu dem Ndar, mu sawalante ñëw kanam dar kay dar. Mu dellu bañ tubaab ba far nandal ko, kaasu posan malaaka far mandil ko. Te mooma at lañ génne Seex ya Tuuba, di aaye jël ya, di aaye tool ba. Taaleb sëriñ ba daal di fay fa Tuuba ak Mbàkke cey ta ya ko wuuteeg booba. Maam Cheikh Ibrahima Fall, Maam Cheikh Ibrahima Fall, surnommé parfois Cheikh Ibra, né dans la province du Ndiambour vers 1855 à Ndiabi Fall et mort Il porte le nom de Babul Mouridine, la porte du mouridisme, fils de Modou Rokhaya Fall, grand érudit de l'islam au Sénégal et de Mame Seynabou Ndiaye. Mame Ibrahima Fall descend en ligne directe de la famille royale du Damel de Thialaw Atman Fall, de la noblesse guerre du Kajoor. Il professe la voix de son marabout, à savoir l'islam, l'autre credo d'Ibrahima Fall et le travail productif qu'il avait élevé durant d'action pieuse. Il étudie à l'école coranique de son père Ahmadou Fall et assure sa formation auprès d'autres maîtres théologiques, fiqh et tafsir et la grammaire ou la rhétorique. Sa rencontre avec Cheikh Ahmadou Bamba marque un tournant important et spirituel dans sa aventure spirituelle. Il renonce à toute prétention à la chefferie. Il renonce à toute prétention à la chefferie vers les besoins de la communauté mouride. Il est un soutien financier important pour les mourides et pour la voie du mouridisme, auquel il dédie sa vie et sa fortune, sa contribution à l'expansion du mouridisme. Et tel qu'on peut dire que si Ahmadou Bamba était l'homme de la concepteur, inspirant de la voie, Fall était Azizement labourant secret la semine, disparu en 1930 dans la région du Diourbel. Il est inhumé à Touba auprès de son maître spirituel Ahmadou Bamba. شيخنا أستودعكم فلتمسكوا بسنن المختار وسنن الصحابة الأخيار فاستعملوا بها يا إخوان، نلتم سلامة مع رضوان. الحمد لله الذي على التمام، ثم سلامان مدى الأيام على رسول صاحب العمام وآله وصحبه الأعلام ومقتدي بهم من الإخوان ما دامت ورقة على الإحسان. والسلام علينا وعليكم السلام.
Waaw, ma ne.